Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi ñu ne ànd ak yéen, muy waajtaayu aj. Di sant ñi nga xamee ne nag ñu ngi topp waxtaan wi tamit yitteel leen lool. Loolu nag day wane ne nit ñi bëgg gu ñu bëgg seen diine ak gëstu gi nga xam ne ñu ngi koy gëstu. Bu ko defee kon tey waxtaan wi dañuy ñëw ci arkaanul aj ji, muy ponki aj yi nga xam ne bu aj nekkoon am mbaar, mën nañ ni yii ñoo ko téye. Bu ca benn deñee rek, aj googu duutu matate, ndax xam nañ ne am mbaar bu ko ñeent ponk ya téyee, bu benn ba deñee rek mbaar ma dana daanu wala mu wengu lool. Arkaanu aj yi nag, muy ponki aj yi, ñeent lañ, ñeent. Ba ca njëkk mooy al ihram, te mooy armal bi. Armal nag buñ ko waxee mooy niyatul ajji wa qasduhu, mooy nit ki yéene gi muy yéenee defuk ajam. Dees na ñëw ci nit ki ba maanaam bu ajee Màkka, ban màkkaan la war a defee armalam, rawatina ñi nga xamee ne ñooy jóge fii Sénégal. Ngir nag aj ak jaamu Yàlla la goo xam ni sunu Boroom subhaanahu wa taala da cee soññee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci, mu bokk ci ponki lislaam yi. Te xam nañ ni jëf yépp bala nga kaa mën a jëf mu wér day ànd ak yéene, xam ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe: innamal ahmaalu binniyaati. Kon jëf day ànd ak yéene. Fala yasumu bi xayri niyatin bil ijmaahi. Kon du mat mukk wala muy wér mukk nit ki aj te àndut ci yéene. Loolu boroom xam-xam yépp, boroom xam-xamu jullit yépp, boroom xamu lislaam yépp dëppoo nañ ci. Yéene nag ñu ngi koy defee ci xol, kenn du ko tudd, waaye dañuy wax ne bu dee aj moom li gën mooy nga tudd ko. Wal afdalu fil ajji an-nutqu biha, nga ràññee jaamu Yàlla gi nga xamee ni yaa ngi koy yéene. Kon bu njëkk ci ponk yi mooy yéene gi, te mooy armal bi. Ñaareelu ponk bi mooy alwuquuf bi Arafa. Moom it boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni ab ponk la ci aj. Wa huwa ruknun bil ijmaahi wa daliluhu xawluhu sallallahu alayhi wa sallam: al ajju Arafa. Yonent bi nee na aj mooy Arafa, maanaam taxawaayu Arafa bu la xësee faat rek mën nañ ne sax aj yàqu na. Moom it dafa am waxtu wuñ ko war a defee, mooy ginnaaw buñ demee ba 1 heure jot, jàpp ay 2 heures ba ay 3 heures, ba kero jant bi di so. Waxtul wuquufi min ba'di sawaali yawma Arafa ila tuluuhil fajri yawma nahari. Kon moo ngi dem ba jant bi fajar si di fenk. Kon foofu nga xam ni danga fay dem ba timis bi, ba jant bi dugg, mu door a jeex. Kon bu ñaareel bi mooy taxawaayu Arafa. Bu ñetteel fi mooy li ñu tuddee tawaaful ifaada, te dees na ko tuddee boroom xam-xam yi tawaaful siyaara, wa yusama tawaaful ifaada, ndax bis bañ koy defee mbooloo ma day bëbbu bari lool, ba tax ñu tudde ko wër goo xam ne nii maanaam tawaaful ifaada. Te wa yusama tawaaful fard, dees na ko tuddee tawaafu goo xam ne farata lay doon.
Moom it ab ponk la, ndax suñ boroom moo wax ni wal yatawafu bil baytil atiq, nañuy wër néeg bi. Kon looloot ñu bàyyi ko xel. Ñeenteel bi mooy asax yu bayna safa wal marwa, mooy dox safa ak marwa. Moom it ab ponk la ci aj, ndax jël nañ ci sunu yaay Aysa mu wax ni aj, maanaam aju nit ki wala ak umraam du mën a mat mukk lu dul dafa dox safa ak marwa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen di dox safa ak marwa, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci yéen. Isxaw wala ishon fa inna Allaha kataba alaykum asaxyu. Kon nit ki dafa war a dox safa ak marwa, loolu kon farata la, ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci yéen. Ñeenti ponk yi ñu wax nag, nit ki bu ko manqué ak ajam du mën a mat. Wa haasihi al arkaan laa yatimu al ajju illa biha, maanaam sag aj du mën a mat mukk lu dul danga koo dikke. Fa man taraka ruknan minha lam yatim hajjuhu xatta yaxtiya bihi, maanaam képp koo xam ne ni bàyyi na benn ponk ci moom ak ajam du mat lu dul da koo daal di dikke. Kon ñu bàyyi xel ni ñeenti ponk yi dafa ponk bokk ci ponk yi nga xamee ni nit buy aj da ko war a matal, muy armal bi te mooy yéene bi, ak taxawaayu arafa bi, ak tawaaful ifaada bi, ak dox safa ak marwa. Am na ci yoo xam ne nii dañ koy tuddee waajibaatul ajji, nga xam ni dafa war, waaye nag moom bokkut ci yi nga xamee ni boo ko bàyyee dañ naan sag aj yàqu na, waaye boo ko bàyyee dañ lay tegi daan, dañ naan la da ngay tuur deret. Yooyu bokk na ci maanaam armal bale ñu waxoon ci ginnaaw, te mooy yéene ga, fi nga xamee ni yow fi nga war a armale, yow miy aji, ndax makkaan yi ñuy armale dafa wuute. Boo ci bàyyee dara, boobaa fi nga ko war a defee, nga xam ne defewoo ko foofu ba defewaat ko faneen foo xam ne ni bokkut ak fi nga ko waroon a defee, boobaa da nga tuur deret. Kon bokk na ci waajibaat yi mooy bërëb bi nga xamee ne fiñ la wax ne yow fi nga war a armale, nga fexe ba armale foofu mu bañ laa faat. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo jóge ci soowu bi, lu demee ni Sénégal ak Maroc ak yooyu, dañuy wax ne ñoom Juhfa la ñuy armale. Bu leen Juhfa rawee ñu armale Madinatul Munawwara, te lu ëpp ci Sénégal yi sax fi mu ne nii Madinatul Munawwara fa la ñuy armale. Beneen bi ci des mooy bu la faa, moom it dafa bokk ci warteef yi nga fexe ba booy taxaw Safa ak Marwa, maanaam nga taxaw ko ci waxtu wi nga xamee ni moom lañ bëggee ku koy taxawee. Maanaam waxtu wi ñu bëggee ñu taxaw, nga taxaw Safa ak Marwa, ndax am na waxtu woo xam ne bu la faatee ci taxaw Safa ak Marwa rek, boobaa warteef bi boobaa dikkee goo ko. Wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam da koo taxawee ci bëccëg bi ba jant bi so, li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam waqafa ila al xurubi kama sa yaxti fi sifati xajjatihi, kem num dikke ci melo bi nga xamee ni moom la aje. Yonent bi wax ni xusu ani manasikukum, maanaam ni ngeen di jaamoo Yàlla ni ngeen ko jële ci man. Bokk na ci warteef yi mooy alwuquuf bi arafa ila layli liman ataaha nahaaran, maanaam boo ko dikkee ci waxtu bëccëg bi nga taxaw ko ba kero jant bi di so, ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom da koo taxaw ba jant bi so, te yonent bi wax na ni xusu anni manasikakum, maanaam ni ngeen di jaamoo Yàlla ni ngeen ko jëlee ci man. Kon boo fa demee ci bëccëg gi avant jant bi so nga jóge fa, kon warteef bi defoo ko, boobaat ko it tuur deret dana la war. Ñetteel bi mooy almabitu bi Musdalifa laylatu nahri, maanaam ndax boo jógee Arafa da ngay daal def direct Musdalifa, nga xam ni fa ngay jullee fajar ga ak wala fa ngay jullee timis ak gee, ba keroog nga dem ba guddi gi di xaaj. Bu guddi gi xaajee nag nga door a dem fanaani Minan ci nga xam mooy suba, buñ nee suba la tabaski, maanaam buñ nee juróom-ñeenti fan yi xëy war di nekk fukkeel bi, nga daal di koy def. Kon fanaan Musdalifa googu moom it warteef la. Beneen bi ci des mooy sànni jamra ci toftale gi nga xamee ni moom nga ko war a toftalee, moom it bu la faatee moom it loolu warteef la, bu la faatee moom it da ngay tuur deret. Beneen ba ca des mooy watu wala jemp, ndax alxuraan moo wax ni mualliqiina ruusakum wa muxassiriin, moom it watu googu moom it warteef la. Beneen ba ca des nga xam ne bokk na ci ay warteefam mooy tawaaful widaaxa, maanaam wër gi ngay wër boo demee ba jeexal aj gi, maanaam nga wër pour tàggatoo, looloot ci warteef yi la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal na nit ñi, ñu jële ko ci Ibnu Abbas, maanaam bu ñu demee ba aj gi jeex ñu daal di def tawaaful widaa, wër koo xam ne nii wërub tàggatoo lay doon. Bu ko defee kon yooyu ñooy warteef yi, war naa toll ci juróom benn, nga xam ne yooyu ay warteef lañ ci kiy aj mu def ko. Bi njëkkoon a wax mooy nga armale fi nga war a armale. Ñaareel ba, waxtu wiñ la wax ni ngay taxaw Xarafa nga fexe ba matale ko. Ñetteel bi mooy nga mën a fexe ba fanaan Musdalifa. Ñeenteel beet mooy ayaamu li ñuy tuddee ayaamu taswiix yi, nga fexe ba fanaane ko, maanaam ñetti fan minan yooyu nga fexe ba def ko. Beneen bi ci des mooy sànni jamra ba ak watu gi wala jemp gi. Beneen bi ci des mooy tawaaful widaaxa, muy juróom-ñaar yoo xam ne nii ay warteef lañ. Yooyu nag ku leen bàyyi, ku bàyyi warteef yooyu, yaa moo xam ba nga koy bàyyi yaa ko tey wala da nga koo fàtte, dañuy bëgg nga jaña ko li nga xamee ni mooy ab gàtt ci deret, nga tuur deret. Bu ko defee nag ñu mën a wax ni kon sag aj dana mën a wére ci loolu. Fa man taraka waajiban min haasihi lwaajibaati haamidan aw naasiyan jabarahu bi dammin wa saxa hajjuhu, lima sabata an Ibnul Abbas radiyallahu anhu annahu xaala man nasiya man nasakahu say an aw tarakahu fal yurix damman. Mu ni képp koo xam ne nii danga kaa bàyyi, ni nga xamee ni man nasiya min naskihi, maanaam ku fàtte dara ci ak jaamu yàllaam wala mu bàyyi ko, nee na na nga tuur deret, nee na na nga tuur deret. Man nasiya min naskihi say an aw tarakahu fal yurix damman. Kon dafa war a tuur deret, te mooy waajibaat yooyu. Yu dut yooyu nag, nit ki bu ko bàyyee, boobaa na tuub rek digganteem ak boroomam, mu fexe ba yittewoo def ko, ndax yooyu ay sunna la. Bu demee ni fi ngay armale nga sangu, laal parfum, daa di sol ñaari yére, yére yu weex yooyu te mooy yi ngay mël fa woo, ak lu demee ni lelli say we, ak wàññi say naano, ak wacc say poqtaan, ak sa kawaru naq, ak yooyu yëpp, yooyu moom sunna la. Ak li nga xamee ne mooy moom mooy tawaaful xudduum, mooy wër gi nga xam ne moom ngay boo ñëwee rek moom ngay wër kaaba gi. Beneen bi ci des mooy maanaam ramlu bi nga xam ne moom la ñu tuddee, maanaam boo dee wër kaaba gi ñu ne ñett yu njëkk yi nga war a doo xam ne doo ko daw te doo ko dox, li ñu tuddee cal, mu xaw a gaaw, moom it boo ko bàyyee moom it dara du la ca war, dara du la ca war. Beneen bi ci des mooy maanaam fanaan Minan ci guddig Arafa gi, maanaam fanaan gi ngay fanaan Minan ci guddig Arafa gi, ak labbayka googu, ak boole timis ak gee ci Musdalifa, ak taxaw gi ngay taxaw Musdalifa ci fi ñu tuddee Masharul Haram, diggante bu fajar gi fenkee ba keroog muy so. Yooyu noonu ñi ñu wax nii nga xam ne ay benn benn la, nga xam ni yooyu ay sunna la.
Moom boo ko bàyyee dara du la ci war. Waaye yële ñu njëkk a wax nga xam ne mooy juróom-ñaar yooyu muy waajibaat yooyu, moom boo ci bàyyi rek faaw da nga daal di tuuru deret. Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.